Modou Ndour di ab tailleur di ñawee fële ca marché Petersen bu Dakar. Moom nag démb ci guddi dañu ko jam. Ki def ñaawteef googulee nag di benn waay takk der boo xam ni dafa sibilu. Mbir mi mi ngi xew mardi ci guddi jàpp 22h fële ca marché li Félix Éboué de Dakar. Li indi coow li nag du lenn lu dul Modou Ndour daf ko yoreloon ak tubéy doon ko ko ñawal. Waa ji ba mu demee di laajte tubayam, Modou Ndour xamal ko ni mbir mi pareegul, mën a gu see jot. Ca lañ daal di coowoo rek, jaamaarloo, jàppante, ci la ko daal di jamee ci naq. Bi mu ko jamee, Modou Ndour sotti na deret ju bari laata ñu koy yóbbu hôpital. Waaye takk der yi am na ñu jot a dem fa mbir mi xewee woon ngir saytu la fa jot a am. Moom mi def ñaawteef googulee nag, ba mu ci paree dafa daw. Jamono ji ñuy wax ak yéen, waaye takk der yi ñu ngi koy wër ngir teg ko loxo, waaye kenn xamul fu mu nekk.